Xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte di àndandoo ak yéen ci seen émission Xalaas mi nga xam ni mooy suñu journal des faits divers. May nuyu bu baax a baax Mame Ndoye Bane, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi lay ziar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waa ki nga daan njëkk a nuyu moom.
Ah, tàgguwuma.
Waaw.
Waxuma fan la dem.
Non.
Gisuma Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Yàgg naa la wax booy boobu, yàgg naa la wax waxu booy boobu. Booy boobu da ngay waaru léegi nii, dafa soppeeku, changé. Am ay xarit yu bees.
Man nag daana ma tàggu, daana ma woo, daana ma wax ni lii laay def.
Booy bi
Daana ma wax booy bi dootuma waxati dara, faaleetuma sax.
Ñi ma ko gis muy àndal.
Ah.
Xamoon na loolu, bettuma ci moom. Booy bi dafa soppeeku, ay gars yu doy waar lay àndal.
Man kay jaaxle naa, booy bi léppam la ma daan wax.
Moom kay ñi muy àndal la.
Allo. Allo, waaw, lii nii nii.
Il faut le dire.
Mais doot booy bi xoolal, à peine sax su ma ko nuyoo bakkan la may fay.
Il file du mauvais coton booy boobu. Ñi muy àndal la de, gis naa ñu bees ñu muy àndal de. Booy bi de soppiku na, waa ngaa bu xam ni booy bi soppiku na.
Ah.
Mbokku taalibe mi nañ xam ne booy bi soppiku na.
Ah.
Booy bi sax gis naa ko muy def loo xam ne mosuma koo gis mu koy def.
Non, yemal foofu.
Waaw, yedd naa ko ba sonn nag.
Non, garaaw, yemal foofu.
Voilà.
Yemal foofu.
Non, booy bi kay.
Xaw ma fu mu ne Mamadou Mouhamed Ndiaye, waaye ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Demul conseil.
Conseil.
Def naa conseil tey lay tàmbali de. Encore ségrégation gi am ci kër gi, man vraiment. Xalaat la. Non, sawaay boo ma ne sawaay nag sawaay. Daaw déposé naa conseil, nga ni ma doo dem. Ren ma déposé, waaje déposé.
Yow xalaas mii amagul un an nga bëgg a dem.
Déedéet, mais man def naa 3 ans ci kër gi di. 3 ans yi demi, léegi ma defi 4 ans.
Mais yow demi liggéey ngay liggéey.
Demi liggéey.
Demi liggéey, xam nga lan la?
Waaw.
Xëy suba ñëw def xalaas.
Waaw.
Dem def wareef.
Waaw.
Wàcc dem.
Mais liggéey bi ci terrain bi moo gën a garaaw.
Waaw, mais sawaay. Sawaay.
Indi xam nga li ñuy daj pour indi benn xalaas.
Wuy ma.
Waaw.
Bindal jox ma. Xanaa ay wax day jeex. Xëcc naa frein à main bi, bindal jox ma.
Madame Ba laa ko waroon jox.
Léegi yow bindal jox ma man. Xanaa jeex, ay wax am na fin.
Nga xam ne suñu bi moo bindee jox la, Afrique du Sud la ñuy mujj gisee feuille bi. Sa waa ji.
Waaw, mais dañuy gërëm bu baax a baax Ecobank.
Waaw.
La banque panafricaine. Indil waa Sénégal la nga xam ne moom la ñu bëggoon yëpp, muy maanaam loolu nga xam ne moom moo di prêt immobilier sans apport.
Sans apport.
Maanaam képp koo xam ni bëgg nga kër jamono yuñ toll, te xam naa ne ñëpp bëgg nañ ko.
Ñëpp.
Boo ñëwee Ecobank dinañ la lebal te doo indi apport. Normalement banque yi fi nekk yëpp dañ la naan ubbil compte, nga def ci xaalis pendant 3 ans wala 4 ans, ba noppi ñu soog laa lebal. Ñoom nag dindi nañu loolu, dañ lay lebal directement. Kon gàcce ngalaama.
Foo nga jaaree fa sa bulletin de salaire.
Waaw, ba fa jaaralee sa bulletin de salaire rek, amul benn problème. Noo tollool rek ñu jox la xaalis ba. Waaw.
Su fekkee amoo bulletin de salaire nag moom?
Ah.
Su fekkee ñu xool say revenu, ñoo seet.
ñëw nga ñëw gisee ak ñoom, ñu xool say
Waaw. Woyofal nañ ko daal.
Waaw.
Intéressé na Moodu Moodu yi lool sax.
Waaw, Moodu Moodu yi kay jox naa leen numéro bi.
Oui, intéressé na leen.
Dañ maa woo bay bëgg a dee.
Wala ñu dugg ci site bi, gars yi am nañ site internet.
Waaw, am nañ site internet et puis Moodu Moodu yi branché nañu sax.
Waaw, c'est ça.
Di gërëm bu baax a baax Touba Com nekk marché Ocass. Janook Are Mbacké, gérant ba di Babacar Ba ak Abdou Khadre Diagne, ñu nekk ci promo Magal. Boo jëndee benn Motorola, ñu offrir la benn Motorola dans la limite du stock disponible. Seen numéro téléphone 77 695 95 94. Touba Com.
Waaw.
May jël nga fa ngay jënd benn téléphone, ñu may la benn téléphone. 695 95 94. Damaa juumoon ci publicité bi. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax Touba SNT, ma nga nekk Touba marché Ocass.
Waaw.
Cantine numéro 7, kër Serigne Modou Fati Xari, Khadim Dieng mooy maanaam gérant ba. Téléphone am di nee na ku jënd benn téléphone Motorola, mu may la carte mémoire.
Carte mémoire.
Téléphone am 70 976 20 07.
Waaw.
2KT kër Khadim Télécom. Nekk Touba 28. Jano ak kër Serigne Mouhamadan ci koñu sowu bi. Alaaji Fàllu Ñang di Baye Ñang. Alaaji Fàllu Ñang ñu koy wax Baye Ñang mooy gérant ba. Nee na moom ku jënd benn tamit mu daal di lay jox bon d'achat. Numéro téléphone am di 77. Ku jënd benn Motorola mu jox la benn bon d'achat, nga dem ci Auchan, ndugg fa lu la neex.
Waaw.
Téléphone am 77 514 70 67 62. 77 514 70 62. Ak Sans Frontière marché Ocass jano ak poste police bi. Sans Frontière marché Ocass jano ak poste police bi. Sa centre commercial Mame Cheikh Sarr, cantine numéro 8, Ndiogu Mbaj di gérant ba.
Nee na sa ku jënd moom it mu jox la bon d'achat. Nga dem Auchan, téléphone am 70 77 902 14 28. Ak Soxna May Muminatul. SMK lañ koy wax, nekk Touba 28. Jano ak Kenkayeri TKG. Gérant ba di Xaadim, 77 419 11 92. Kon nag ñoo ngi leen di gërëm. Di gërëm nag diwlin ji dellu si na.
Waaw, mais waa Fatick.
Waaw.
Ñoom ñi ngi laaj Motorola ji. Sa benn xaw ma jaam la, xaw ma sa buur.
Waaw.
Mbagnick Ndiaye moo ma woon ni ma sama téléphone bi day fay. Neel bëps na ma yónnee ci Motorola bi, sinon dinaa ñëw wax ko lu ma neex. Woo na ma ñaari yoon.
Monsieur le ministre Mbagnick Ndiaye.
Waaw, moo ma wax loolu.
Léegi damay wax woo directeur Motorola bi.
Waaw.
Mu jox la Motorola.
Waaw.
Bu spécial nga joxal ma ko monsieur le ministre.
Waaw, loolu de la ma woo na ma deux fois di ma nee na nag sinon dina la wax lu ko neex.
Non, xam naa.
Dina la ko wax.
Fi ma làq soriwul. Parce que bu ñu dajee ci manifestation yi.
Waaw.
Dafa may jéem a wax sama jàmm. Saa yi ma waxee rek ma nettali ko benn affaire séeréer rek.
Bii nii bëps bii nii temps yi yëpp ñoo ngi ko écho woon téye ko. Mooy xam nga am na xale bu jigéen buñ fi tegoon fan yii passé, ndeysaan mu feebar, juddoo ñaari sexe la amoon.
Ba ñu juddoo ñaari waayam.
Waa ñawaa ñu éliminé woon bu góor bi, fekk yaram yu yaramu góor la. Yaramu góor la. Am na léppi góor. Sauf la ca des amul ween, amul dara. Ba tegoon nañ ko, ñu ngi ci wu nee na daal mun dinañ ko dimbali pour que moom dafa bëgg sentir boppam jigéen.
Ndeysaan.
Parce que ñëpp turu jigéen la yor, ku ko xool da nga naan jigéen la, mais li muy yëg ci yaramam góor la. Teg nañ ko fi kenn. Kii nii moo kooku ñoo yam. Xam nga kee opéré nañ benn bi.
Waaw.
Mais kii opéré guñ ci benn te am na 35 ans. Ñaari waaye Yàlla la yor, bu góor ak bu jigéen.
Waaw, ñun suñu docteur yi fu ñu ne duñu ñëw.
Mi ngi fi de.
Li cas de recherche la. Ana waa médecine Cheikh université Cheikh Anta Diop?
Xam nga lu ci yéeme.
Waaw.
Ndaw wa ndaw soo ko gisee ni da nga naan jigéen la. Mais soo leen toogee yéen ñaar da ngay gis dafa am sikkim. Barbe li ko commencé ci.
Waaw.
Ci bopp bi wàcc jaar ci leex yi ba ci sikkim bi.
Waaw.
Lépp karo la ba ci moustache yi.
Waaw.
Dafa am karaw.
Waaw. Est-ce que.
Waaw, soo gisee loxo yi da nga naan kii ay loxo yu góor la. Waaw. Mais moom 35 ans opéré guñ ci benn.
Ndeysaan.
Ñaar yëpp ngeeg moom. Moom laa defal interview nii. Ñu déglu ko, ñu ko xool li mu wax.
Dama am ñaari sexe, bu góor ak bu jigéen, mais yaakaar naa di man bu jigéen bi moo gën a développé. Waaw, parce que xanaa am naa plus de 25 ans sooy gis indisposé indisposé bi sax dégg dégg de comme jigéen li may gisee indisposé nii, man du ma gisee noonu indisposé.
Amoo jëkkër?
Non, aw ma jëkkër, aw ma jëkkër, mosuma am jëkkër.
Ngay gis ci yow luy niroog góor?
Ah, aw ma ween, aw ma ween, soutien laa takk moo tax ne parce que moo dafa dina ba yóbbu soutien moo war a parce que sama sikkim bi yaa ngi fi gis.
Nga am sikkim nii barbe, waaw. Da nga am ay moustache.
Waaw, dama ko wat. Mais day ñëwee génne karaw di pour ba léegi damay génn, nit ñi dañ may xool carrément. Bu soon ku ma mus a gis wala may dox si mbedd mi, léegi nit daf may xool ba lamb sikkinam bi ne. Parfois nag, waaw, parfois nag moom léeg-léeg nag am koy fàtte, mais léeg-léeg moom day nekk sama.
Sa sikkim bi nga sikkim bi garaaw na de.
Trop.
Da nga am ay faas ak yëpp.
Waa kay, gis nga am naa 35 ans, samay sœurs yi ñii am nañ jëkkër.
À part sikkim bi lan nga am leneen, lan nga am loo xam ni góor da koy am?
Am naa aussi sexe góor. Gis nga sama yaram bi, gis nga ni mu dëgëre, xëy na léegi sax laay nekk mag di defar roog yooyu noonu, mais autant ma gën a nekk xale bu ma gisee da ngay laajte est-ce que kii góor la wala jigéen la. Ma gën a nekk xale, xëy na léegi ba maa ngi nekk mag aussi ma koy.
Def opération, dem hôpital ak yooyu?
Ok, sama papa doon ma yóbbu hôpital Dantec, mos naa def opération benn yoon, mais en fait amul suivi daal.
Opération bi dindi ñu woon sexe góor bi, dindi wuñu.
Dañ ma opéré woon si biir, après ñu ne ma affaire benn dañu si jël benn liquide yóbbu ko France def analyse, mais boobu 99 la woon. Fan yii nag passé demaat naa hôpital. Jox nañ ma ñaari kayit, bindal ma ñaari, benn bi rajo la, benn bi mu ne ma 130 000. Moo tax xam naa loolu moom aw ma ko yëpp bokk ba daal muy 145 000. Benn kayit bi sax mi ngi nii sama, mooy rajo bi mi ngi nii sama saak.
Nan ngay dundee ci dëkk bi? Sa famille gi yëpp xam nañ ni da nga am ñaari sexe?
Non, sama papa xam na ko, sama tante moo ma yar, parce que un jour mos na ma ko wax. Mu ne ma sa rakk nii dinañ am jëkkër, nga comme fan maay taaw, mu ne ma ñii dinañ am jëkkër, ñii dinañ am jabar, yow moom doo am jëkkër, doo am jëkkër, doo am ja.
Xas la noonu sa jabaru papa.
Barke Mohamed.
Boobu an sa yaay?
Sama yaay nekk sax, maa ngi nii malgré aw ma jëkkër, aw ma dara, mais en fait maa ngi sant Yàlla parce que li may daan sama doole nii léegi dama si may sama papa, moom léegi moom moo di wax loolu. Léegi dama ko si may que léegi instant bi dafa dem ba daa ngi réccu, maa ngi daan sama doole daal, aw ma diplôme, aw ma dara, mais maa ngi liggéey.
Wàllum jigéen lan nga ci am?
Xanaa à part sexe jigéen bi daal, c'est ça, sexe góor bi moom moo ko muur daal, sexe bu góor bi moo muur sexe jigéen bi.
Am naa 35 ans, du ma indisposé, du ma def dara, mais musuma indisposé bu rëy a rëy.
Léegi lan nga bëgg?
Man de ku ma dimbali ngir Yàlla rek daag may faj, bëgguma dara. Man daal ku ma dimbali rek jël ma en charge daal. Instant yi commencé naa dem def ay kii démarche, mais dèjà liñ ma wax nii moom xam naa ni mënuma ko. Dèjà ñaar benn analyse kese 130 000, benn bi 15 000. Le 27 ba laa demoon hôpital, ñu wax ma ko boobu ba tey kiyaatuma.
Léegi lan moo la ciy déranger tamit gën a def?
Surtout man sikkim bi moom, man ne ko lii mën na dañ moom, la reste moom je peux gérer. Waaw, jëkkër ak yooyu yëpp man yooyu man autant moom kii woon na ma daal doon na ma def kaam ngay xalaat ba am goiat boobu maa ngi gën a nekk xale, mais léegi moom yooyu deftuma kaam daal. Comme que sikkim bi daal nit ñi di gis daal tellement ku ma gis daf may xool yenn xool yoo xam te ne damay sax am kersa. Léeg-léeg nii daf may xool bay ges wala muy moom muy làmb sikkim moom sikkim bi daal Bu baax gisoo.
dafay sëq carrément.
Voilà, bëgg daal ku ma jàppale daal ngir Yàlla rek, Yàlla rek tax jàppale ma daal, jël ma charge daal faj ma.
Mais jigéen nga gën a sentir sa bopp.
Waaw, même ma dem hôpital ba médecin bi gisee sax nee na ma pourtant ween yaa ngi poussé nànk-nànk, comme yéen xale daal bu commencé sax nii rek def comme marque ween daal. Man na dama ne xëy na soutien bu may takk nii xëy na moo tax moo dem ba am forme ween bi.
Mi ngoog. Waaye c'est vraiment difficile, difficile na lool. Metti na trop.
Si moom trop trop trop.
Lool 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 lool. Soo gisee, da nga naan jigéen la su toogee nii, mais su la wanee da ngay xam ni kii nii jege na góor lool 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 lool. Mais daal.
Physiquement loxo yu góor yi.
Loxo yu góor yi, kanam gi.
Moustache
waaw, kanam gi soo xoolee kanam gi day niroog pulo.
Mais moom de.
Pulo mel na.
Waaw, pulo bu ancien chauffeur Youssou Ndour.
Waaw, moom lay nirool.
Mais ci wàllu médecine nee na doon na dem hôpital, mais léegi continué wul dem hôpital.
Continué wul parce que des fois dañ koy jox ay analyse ak yooyu. Fi mu ne nii mi ngi ak analyse boo xam ne mi ngi ci war a fay analyse yeeg ak écho yeeg yooyu, mi ngi ci war a fay ay 175 000 côté yooyu. Te moyens yi nekku fi de xawma nee na bañ ko joxee kër gi mi ngi ak moom, wan na ma ko sax. Waaye yorul sax lu mu demee hôpital pour def genre écho yooyu. Parce que il faut mu def écho yi, def analyse yi pour ñu mën a xool ban la ñu war a éliminer ak yooyu. Mais ña manque de moyen. Et puis soo dégloo ci biir wax ni li ma naan femme yàq femme. Da ngay dégg ñu naan violence Aux femmes ak aux hommes ak yu kenn xamul.
faite aux femmes.
Mais Sénégal jigéen mooy yàq moroomu jigéenam. Dégg nga li ko jabaru papa ji doon wax. Sa moom yëpp dinañ am jëkkër ba ami doom. Te yow doo am jëkkër, doo am doom, kenn xamul góor, kenn xamul jigéen ga. Jabaru papa moo ko doon wax lool ci kër gi. Mais àdduna tourné na ba moom mi ngi liggéey. Di dimbali papaam, pap la muy dimbalee papaam ci la jabaru papaam ji ya jabaru papaam boobu doon ko xas di lekk di dunde.
Dunde.
Moom su liggéeyul jabaru papaam boobu doon ko xas du lekk.
Est-ce que.
Moo tax jigéen ñi, sooy xas sa doomu jëkkër wala ngay dóor sa boobu.
Xaste moo warut.
Moo warul. Adduna moo xool, àdduna bi moo gudd tànk.
Xaste warul. Xaste warul jaam.
Warul.
Waykat yëpp wax nañ ko.
Waaw, mais duñ dégg.
Allah Papa Ndiaga Mbaye waxul lool.
Wax na ko.
Xaste warul jaam.
Kenn warta xas kenn.
Kenn warta xas kenn. Ndax yow da ngay njaboot, xamoo sa njaboot nu muy mel. Ndax yow xamoo fooy mujj. Ndax yow sàkkoo nit ñi ba leen di xas. Xaste warul jaam. Kenn warul xas kenn. Tey moo ngi nii.
Mu ngi nii.
Waaw, fu
voilà, mi ngi nii. Soo am na problème, mais de toute façon daal képp koo xam ne bëgg nga dimbali ñaar ñooñu, soo ma contacter rek incha allah dina la teg ci yoon.
Loolu ay médecins Waa université Cheikh Anta Diop ci wàllu recherche, ci wàllu jàng.
Waaw, médecin yeeg.
Xam nga ñooñu dañ leen war a fay. Ba pare di ñëw di jàng ci ñoom. Ñooñu noonu, université da leen war a woo. Fay leen xaalis. Ñëw jàng ci ñoom. Ñuy toog di expliquer li ñuy dund. Waa université di jàng ci ñoom.
Après suñu gisee solution faj leen.
Non, mais jàng bi sax.
Waaw.
Jàng bi.
Waaw.
Ñiy def médecine dañoo war a jàng loolu.
Mais boobu
Ñiy def sociologie tam dañoo war a jàng ci loolu.
Mais suñ jàngee ci ñoom te fajuñu leen nag.
Waaw, mais xam nga nit ki buy waxtaanee jàngoroom, ab paj la.
Waaw.
Say jàngoro boo koy waxtaanee rek, am paj la.
Thérapie.
Loolu am ab thérapie la.
Waaw, doy na waar. En tout cas daal yàlla na Yàlla saafara.
Waaw.
Ñi ko am bari nañ nag, ñii dañoo rusoo ñëw, ñii xawaa ñu ngi noonu.
Ñëpp ñaa yow rek la ñu ñeme.
Waaw, man de.
Parce que xam nañ ni bu ñu ñëwee ci yow, dinañ am ab déglu.
Waaw. Waaw, déglu. ak sutura geeg ak sutura geeg ñoom seen.
Waaye feneen fu ñu dem duñu am déglu. Jërëjëf Ndoye Bane.
Jaajëf.
Waaw, bu ci topp.
Bii sunu benn mbokku mankaañ la, ñu ngi leen di nuyu, sunu mankaañ ya nekk fële ca Casamance ak Guinée Bissau ak ñi ci réew mi ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Kii benn faamu mankaañ la. Dafa wax lu ma yéem.
Mu ne.
Nee na ma nag lii ma wax yow la yéen yéem, waaye ñun ci sunu cosaan ak sunu aada yéemuñu. Man ko lu xew? Mun ma sama yaay moo gaañu. Te defaguñu sarax bi.
Ñun te fii soo deful sarax bi da ngeen koy gis. Man ko looy gis? Mun ma man sama doomu yaay yëpp faatu nañu ndax ñàkk def sarax bi, man maa ci des. Te sarax bi suñu ko deful léegi ma dem. Wër na fu ne, def na lu ne pour génne sarax bi, mais amul ay moyens pour génne sarax bi. Te su ko génnewul leer na ko ni léegi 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 mu faatu. Man ko ki leen di rey kan la? Mun ma yow lii mënuma la ko expliquer ndax de doo bokk ci sunu cosaan ak sunu aada. Ma mankaañ la may nuyu mankaañ yëpp. Ñu déglu ndaw si mu wax.
Waaye léegi nag sama yaay bi mu gaañoo.
Waaw.
Kii jotuñu def sarax bi parce que on n'avait pas les moyens.
Ah, yow lan nga?
Man mankaañ laa.
Mankaañ sarax kese sa.
Waaw, sarax il faut nga jënd ay nag, xam nga ñu suñu affaire ak jënd nag, jënd béy, jënd ceeb.
Mooy cosaanu mankaañ.
Waaw, bu sa yaay gaañoo sarax bi ngay war a def.
Waaw.
Comme sama sœur yëpp gaañoo, man rek maa des ci ay doomam.
Waaw.
Ñu ne il faut pour ma def ko.
Soo ko deful nag?
Ah.
Soo ko deful?
So moom day rey rek, boo ko deful day rey rek.
Kan mooy rey?
Xam nga boo nekkul xeet boobu lu ñu la wax doo ko gëm, mais bu sa yaay gaañoo, bu fekkee ne defu leen sarax bi da ngeen di dee rek. Léegi nag man rek maa des ci doom yi, ñu ne il faut m'obligé def ko daal. Loolu moo tax ma ñëw nag. Ma ñëw.
Fi ñëpp dee nañ ndax ñàkk def xarit.
Waaw, ñàkk def sarax ba man rek maa des ci ay doomam. Léegi nag Ñun on était sept.
Ñaata ngeen woon? Sept yëpp dee nañ.
Waaw, six yëpp dee nañ, man rek maa ci des.
Après sa gaañu yaay lañ.
Waaw, après gaañu yaay bi la ñu gaañu. Léegi nag ñu ne que léegi temps yi sama taawu yaay, doomam bu jigéen, taawam bu jigéen gaañu, amagul sa un mois. Ñu ne loolu moo ko rey aussi, ñu ne il faut ma def sarax bi, te man j'ai pas les moyens, moo tax ma ñëw.
Waa sarax bi kan mooy rayaate ngeen? Tuur wala da ngeen am jinne buy rayaate wala?
Du tuur, bu fekkee ne sa yaay gaañu te defoo sarax bi, noonu ngeen da ngeen di toppante, il faut ngeen defee sarax bi nag affaire bi day jeex. Xam nga ñun mankaañ ne waa kii lañu, waa suñu cosaan Guinée Bissau la, mais Ziguinchor lañu toog daal. Waaw, xeeti mankaañ xamoo ko.
Léegi sarax bi lan ak lan la?
Sarax bi il faut nga jënd nag.
Waaw.
Il faut nga jënd béy, il faut nga jënd ay saaku ceeb, il faut nga jënd kaana, il faut nga jënd vin, kii vin alcool, il faut nga jënd alcool, il faut nga jënd sucré, il faut nga jënd kii sunguf meew woyal. Am na sarax boo xam ne sunguf meew nga jël woyal def ko soow ak diwtiir. Ça demande beaucoup d'argent et man j'ai pas les moyens. Loolu moo Léegi bu fekkee ne am naa, bu fekkee ne Yàlla may na bu ma am xaalis, damay dem Ziguinchor oo suma maam yeeg suma nijaay yeeg sama kii sama rakki papa yi, kilifa yi daal.
Léegi ko loolu koo koy sarax? Waaw.
Pour ne leen ñëw naa pour def sarax bi, comme ça ñoom ñoo ma Ah, loolu kay ma bu fekkee ne amoon naa 800 000 daal dina baax.
Loolu ay ñaata la? Fi mu ne nii ñëpp dee nañ ba mu des yow.
Waaw, sama doomu yaay yëpp dee nañ ba mu des man rek maa des.
Te dañ toppante.
Waaw, dañuy toppante, waaw. Bu dee bu ñu seetee rek ñu ne loolu la, bu ñu seetee bi sama kii tam bi ma ñibbisee nag ma ne xaar ma daw dem ci Ndoye Ban, comme dëgg dégg naa muy dimbali bala maa dem ma ñëw ci Ndoye Ban. Waaw, comme ñëpp dem nañ. Des hommes de bonne volonté ñoo xam ne am nañ yërmande ci. Waaw, léegi li may expliquer ne naqaree comprendre la boo bokk ci xeeti mankaañ. Waaw, mais man li may wax man da ñaan sax xaw ma ko, xaw ma ñaan. Je suis obligée pour ñaan. Gis nga sama jëkkër dafa gaañ, indi naa kii bi yëpp, kii bi certificat mu ngi nii, kii de décès bi yëpp laa indi.
Ah, lii lan la? Certificat de décès.
Dama fu ma nee ne du ma lekk, gis nga nu ma jeexee, dama amoon yaram, mais damay xalaat bu ma tëddee guddi du ma nelaw, bu dañ may tegal ñam sa bi laay du ma ko lekk.
Soo bokkul ci xeet gi daal doo ko comprendre.
Waaw, boo bokkul, boo nekkul mankaañ doo ko comprendre, mais bu fekkoon te am na benn mankaañ buy liggéey fii ci seen fii, boo ko laajee ren na la ko wax. Ma nekk di lekk sa mënu ma ko, damaa jaaxle dooy ban, damaa jaaxle billaay. On n'a pas les moyens pour def sarax parce que sarax bi ça demande beaucoup d'argent. Amuñu frère, amuñu dara. Sama yaay ay doomu jigéen rek la am, la amoon.
Ñëpp dem nañ.
Ñëpp dem nañ, man rek maa ci des.
Ah.
Waaw, man rek maa ci des. Amee 800 000 daal moom dina ma.
Kon wóor na la ni yow soo deful sarax bi da ngay dee.
Waaw, comme mu ngi rey ni da rey de, waaw, da ngay dem di.
Waa kii rey laa bëgg a xam ku mu doon.
Déedéet, kuy rey noonu la. Bu fekkee ne sa yaay gaañoo te defuleen sarax bi boo mu yàgg rek da ngeen di toppante, day rey rek, da ngeen di dee rek.
Man kii rey ku mu.
Ñun suñu xeet moo mel noonu, suñu xeet xeeti mankaañ moo boo bokkul ci xeet bi rek doo xam. Boo amoon fi benn mankaañ bu liggéey fii fi ngay liggéey nii, nga laaj nga wax ko loolu, li ma lay wax, li ma la wax moom la lay wax, li ma la wax nii moom la lay wax. Billaay man mënuma ñaan, mënuma dara, mais je suis obligée pour def ko parce que dama fu ma nekk ne damaa jaaxle billaay.
Est-ce que.
Waaw, ndaw si moom dafa perturbé wu complètement.
Mais dafa mel ni da doon jooy sax.
Jooy na, jooy na fi jooy yi méttee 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 temps yëpp ñoo ngi doon gisee li mu doon wax daal dafa ma jaaxaloon ba. Waaw, après bi ma laajee am na ñu ma laaj nag ñun ñu dëggalal ma loolu. Man mii bi ma nekkee.
Mais yow nekkoon nga foofu.
Waaw, nekkoon naa.
Bi nga nekkee armée.
Nekkoon naa Baafata.
Zone boobu.
Ba Baafata. C'est à 2 kilomètres de Guinée-Bissau ca al foofu dafa sori c'est maanaam Guinée-Bissau nga gën a jege que Sénégal ña fa nekk sax.
Kii lañ làkku Guinée Bissau la ñuy làkk, mais daan naa gis daal su nit gaañoo foofu, sarax bi day doon sarax bu maga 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 mag. Xawma nag naka la, mais daal li ndaw si wax daan naa ko fa dégg. Xawma nag lan mooy seen cosaan ak seen aada. Suñ ko defee deful wax ndaw ndax day am ñuy faatoom yooyu, loolu wóoruma. Mais daal seenu sarax moom sarax bu kii lay doon. Dépense yi dinañ bare ak ñoom seen.
Ok.
Waaw, su fa nit gaañëwaan daal ba ñuy saraxe moom daan na xumb lool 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 lool. Waaw, ñuy xool mbokk mankaañam yi déglu te mën ko ci dimbali, wala mbokk jullit yi déglu te mën ko ci dimbali. Comme fii daal Sénégal moom dëkkub dimbalante la. Te ndaw si perturbé loolu rek mën na koo def loo. Ni ma ko gisee noonu affaire bii mën na koo def loo. Voilà, metti na ci moom trop, c'est compliqué.
C'est compliqué. C'est compliqué.
Voilà, suñ ko ci mënee jàppale ko ci. Ndaxte lu doy lu yéeme la. Ku nekk nag sa ak sa cosaan ak sa aada. Waaw, ku ci nekk ak la nga fekk say maam di ko def. Soo ko deful doo nekk. Soo ko deful looloo mu xori rek da nga yaakaar ni loolu la. Voilà.
Est-ce que Massa fu ñuy tëjee?
Mi ngi noonu. Ah, bii nag moom.
Yaa ngi reere sa waay.
Gis nga bubs. Ji xale yi jigéen yi liggéey ci biir bureau yi sonn nañ trop.
Xale yi liggéey yi.
Waaw, xale yi jigéen yi nga xam dañoo jàng. Am seeni diplôme. Kenn te taaru lool.
Te taaru lool.
Pour ñu avancer ci seen liggéey. Am na yoo xam ne soo ko nanguwul doo dem. Te yàgg naa ko wax fii, promotion canapé, harcèlement sexuel. Ci benn entreprise boo xam ne nguur gee ko moom. Am ndaw soo xam ne daf fay liggéey, jàng, am bac plus 5 xaw ma bac plus 8. Nekk fa di liggéey. Seen xawma dage la xawma seen kii.
Directeur daal.
Waaw, directeur bi nga xam ne moo yor wàllum finance bi. Ah.
Loolu daaf lay tudd.
Daaf, waaw, am na beneen façon tur bu nga ko waxee, DS xaw ma nan.
Waaw.
DFP xaw ma directeur finance xaw ma nan.
Waaw, waxal rek, waxal rek.
Nu mu ko waxee. Ndaw su waajooju moo ko teg choc. Ni ko soo bëggee avancer da ngay nangu lii mbaa lii carrément.
Da ngay nangu tëdd. Wala kii rek carrément.
Waaw, pour soo bëggee avancer.
Est-ce que
Ndaw si nee na ay moroomam yu amul bac ñoo fa ne di avancer, moom mu am bac plus 5. Xaw ma bac plus 8. Dàqale na jàng, ëpp li ni diplôme te munta dem. Nee na waa ji nanguwul waa ji da koy fekk ci biir bureau am.
Ndax nanguwut li waa ji
Chemi tubéy ji. Ndaw si nag doomam baayam kilifa la ci dëkk bi. Kilifa. Takk def fi lu ne. Am nu mu tëddee.
Am maxaama daal.
Voilà, ci dëkk bi ñëpp ko xam, soo nee diw la mooy baayam de, baayam ñëpp ko xam ci réew mi.
D'accord na.
Entreprise boobu tamit ñëpp ko xam ci réew mi.
Ñëpp ko xam ci réew
Comprends nga? Léegi coow li ndaw si dund. Directeur ba yëg na ko. Woo naa directeur bi, jëlul. Envoyé naa ko message. Ne ko affaire concernant tel.
Tel.
Waaw, tel.
Waaw.
Woo naa directeur ressources humaines bi. Wax ceeg moom. Woo naa PCA bi. PCA bi dafa tukki woon. Waxtaan naa ceeg moom. Dem naa ba ca société ba. Am ñu ma des les y a des subalternes yu fa nekk. Waxtaan naa ak ñoom. Ci dossier boobu ñun ma waa ji noonu la mel. Wóoru ma nag, waaye ñin ñi loolu lañ ma wax. Woo naa waa ji. Waa ji bëgg a sàkku ndaw si. Ba pare di ko koñaas. Wax ceeg moom. Mun ma affaire yu ñàkk fayda yooyu duma ci wax. Man ko libre nga, li may bañ mooy diffuser élément bi te waxuma ak yow. Soo bëggee tontu ci lii, je suis disponible. Ndaw si wax na ni lu ma ak moom lu toll ak 45 minutes. Dagg naa ci une minute. Pour ñu teg ko ci xalaas bi. Pour que sunu su af réaction amul. Suñu réglé wul problème mu ndaw si wala réglé problème mu kër Ñu teg lépp, parce que gis nga suñu tegee lépp, kër googu dina yëngu de, directeur ba dina tëb, ñu baree bari dinañ tëb, parce que ndaw si waxul rek ci harcèlement bi.
Nga teg lépp, wax lépp. Ah.
Dossier bu tàng jër la, waxul rek ci harcèlement bi.
Yow daal.
Waaw, man nag ginnaaw man jàmmi réew mi ma ñor. Moo tax ma jël ci une minute pour ñu régler problème boobu.
Buñ ko réglé wul nga teg.
Suñ ko réglé wul Ndaw si ne waxul ma changé voix am.
dina am secousse ci réew mi. Waaw.
Ndaw si waxul ma dagg turam.
Ñeme na li muy def. Waaw.
Waxul ma nëbbu turu papaam.
Waaw.
Waxul ma nëbbu turu société bi.
Waaw.
Man maa def Maa nëbb sama turu ndaw si, nëbbu turu papaam, nëbbu turu société bi.
Yaa ko nëbbal sa bopp.
Pour rek jàmm mën a am ca foofa.
Waaw.
Ndaxte waa ji ci dàppale li ndaw si wax, du ndaw si rek la koy def. Nee nañ sax ka topp chef comptable ba sax gelu waa ji la ba waa ji may ko njëkke. Xam nga gars yi suñu bëggee nëbb affaire yi dañ lay may njëkke, fekk ñu ngi lay jël ci suuf.
Wooy, ndoy tegal élément bi.
Mais njëkk yu bari, njëkk yu bay de gelu gars yi lañ.
Wooy.
Gars Seen gele li jël di leen may njëkke.
Wuy Ndoy, bàyyi bàyyi noonu. Ndànk.
Gars yi seen gele la ñu may njëkkee de.
Ndoy, bu ma sa si miir bi.
Aco ñu Ñu déglu ndaw si attentivement.
Man rek a fi ne. Vincent.
Ma ne ko moo yow monsieur, man noo mën a lijjantee sama problème? Mu ne ma en tout cas man de ñaareel laay wut genre. Ma ne ko bàyyi mbirum ñaareel, man moo tax sax presque lekkatuma restaurant, parce que dañoo am restaurant bu mag, ñun ñëpp foofu lañu réunir. Bañ tool yi ba mu commencé, ma ne kii daal naa toog jël sama jàmm. Moom may def nag lu nekk ci sama liggéey, di yàq sama liggéey. Ku ñëwee sax teg certificat médical, mu ne ma moom du ko signé parce que réellement dama feebar, parce que dama amee crise épileptique. Léegi bu ma sonné, affaire bi commencé ma sonal, ma dem wax ko boobu waxoon ñëw harcèlement bi, parce que dama ñu dem dem ba benn 14 heures, mu ñëw wàcc. Man sax dama, parce que sama bureau dama koy damay fay lampe yi nekk ci biir, tëj ko. Bi ma fëggee, ma ibbi, ma ne ko ah, ma ne monsieur, ma ko gisee sax maa ngi étonné, maa ngi ne kii lan laa ko def wala genre. Mu ne ma ça va? Ma ne ko ça va bien. Mu ne ma ci loolu? Ma ne ko ah, tey de tu es très bien habillé. Dama koy tooñ, vous êtes bien habillé, di foofu foofu ñooñu, parce que dama ne ñii samay tonton fi ne, samay mag, affaire yooyu, j'ai de très bonnes relations ak ñoom. Mu ne ma waaw, dindi yére, j'ai pas compris. Mu dindi wan ma.
Simi tubéy.
Simi si ba yëpp dindi carrément, parce que lu léger la soloon. Dindi ko ne ma boo bëggee am sa promotion cadre, xam nga fi ngay jaar. Dama ko ne barki Cheikhul Khadim, bu dee loolu moom moo tax ma nar a nekk cadre, Yàlla bu ma ko nekk. Lii laa ko wax te waxaat naa ko DG mardi bi ma nekkee bureau midi, wax naa ko. Mu ne ma non non, tu n'es même pas comme ça, loolu boo ko defoon man mi ma mere la. Saaga ko, mu génn sama bureau. Man loolu dafa sax choqué sur le coup, mais chaque jour on se voit parce que c'est mon directeur hiérarchique. Tey jii bu ñu ma war a def cadre, si moom lay jaar. Ñu xuloo fa xuloo bu tàng ba ñëpp génn, moom mu daw, mu ñibbi këram. Foofu la nit ñi commencé di poser question, tax mu réagir ni comme kii am xale bi yàpp na ko, am na lu xew.
Dégg nga. Xam nga tey jii su bukki su ñemee gaynde ca doxin wala.
Dëgg la.
Xale bi su ñemee taxaw ci diggu entreprise bi, di defanteeg patron bi nga xam ni wax na ni mooy chef am hiérarchique, di ko def yenn yi, am na lu xew. Xam nga jigéen soo am na yooyu ñooy ñàkkee fayda. Sa patron am na nu muy ñàkkee fayda sa kanam, doo ko respecté. Des fois sax da ngay déraper ci biir nit ñi, wax ko loo xam ne waroo ko woon wax. Nit ñi di poser waa question, waa kii lu tax mu wax li, lan moo tax mu wax lii? Tax ma fekk chef bi am na yëf yu ñàkk fayda yu muy def ci kanamu employé bi. Donc lu lii nii, lii benn goutte la rek ci li ndaw si wax. Benn toq.
Kon de yow ñu bàyyi ba après.
Waaw.
Ah.
Sunu
Te entreprise bi dafa siiw de.
Ah, bu mag entreprise boobu tey jii lii nii su génnee.
Entreprise boobu lu entreprise bu yor réew mi la, dafa yor réew mi. Entreprise boobu bu taxawee, réew mi dootul dox.
Dootul dox. Tey di la xamal lu loolu. Gis nga lii su siwee, opposition bi dal ci gâteau de. Barke Rasulaay, opposition bi xam nga lu kii dañ koy exploité.
Opposition bi dal ci gâteau chocolat.
Ah non, dañ koy exploité. Xam nga en matière en politique du gars yi du négliger dara. Lu génn dañ koy exploité. Te lii nii directeur bi mi ngi may déglu. Woo naa ko, envoyé ko ma, il fait la sourde oreille, xaw ma du muy, mais na mu wuy. Na mu wuyu, na régler lii.
Non, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu, bàyyi noonu. Yow bàyyi ba ñu jógee foofu, bàyyi ba ñu dem ba ñëw. Ah non.
Ah, ñu màggal.
Ndoye. Sànq maa ngi doon takk, bëgg a takkal gars yi ay médaille d'or du travail.
Waaw.
Yow man tam dinaa la takkal médaille d'or du travail. Parce que yéen RFM liggéey rek ngeen def.
Am na Lundi sama ñëwee.
Waaw.
Naa leen benn dossier bu tàng. Benn xale bu jigéen boo xam ne amul góor gu koy gis te doo ko nopp.
Ba mu des man, nobbu ma ko.
Dama ne amul góor.
Nobbu ma ko.
Xanaa nga gëmm. Waaye ku ko gis moom, danga ko nopp. Te mi ngi wër salle de sport yi ñuy entraînement yi.
Waaw.
Nee naa la 10 salle yoo ci gis ñu, nee naa la 12 ñoo ci jakk, yi ci des yëpp ay farantoo fa.
Waxal ma rek ma dégg.
Ndaw si dama koy gis, jël numéro am, waxtaan ak moom, dem seeti ko. Su ma ko seetee, mun ma man du ma moy, soo may takk, takk ma. Takk gi nag su moo koy diriger ni la man damaa génn si yàggul te bëgguma sama yaay yëg ko, wala sama papa yëg ko, takk ma rek, après ñu gérer ko. Nga jox ko xaalis, nga takk ko. Soo ko takkee ba pare, moom mooy wut ay ndijaayam ak ay kii.
Moom mooy wut ay ndijaayu boppam.
Ah waaw, ndijaay boppam ak yooyu, nga takk ko. Mun la félicitation, sama ñoom ndijaay takk nañ sëy bi, mën ngaa fanaan si. Nga dem fi mel ni ko yor sa jabar, xale bu rafet, tàngal chocolat. Benn waay nag la ko def. Mi ngi mel ni tey ma dem takk.
Waaw.
Fanaani.
Waaw.
Ma jekki-jekki Mouhamed Ndiaye woo ma ne ma booy, maa ngi lay kii de, damay takk jabar samedi. Ah bon? Waaye man booy maa for xale bu rafet booy, dama koy takk samedi. Xale bi mu tudd? Mun la Ami Ndoy, sama doom bàjjen ja ci Pire. Sama xale bi Ami Ndoy la tudd. Ma ne mais Ami Ndoy fu mu dëkk? Nga ne ko mun la par exemple Medina la dëkk, ci wetu RFM.
Waaw.
Kon non booy, takk naa samedi bi passé benn xale bu tudd Ami Ndoy boori RFM de, nu mu mel?
Nga wax xale bi luy numéro ñaari numéro yu niroo, ñoom ñaar ñu daje fenn, dem ba ci buntu kër ga, kër gi laa takkee jabar, mun la montam kër gi laa war a takkee jabar. Ñaari copains yi waxtaan, ñu wooma, man leen waxtaan leen. Sa waay, yow mi takk ba pare toogal, ki takkagul na dem takk. Waa ji dem takk fanaani fi mu nii, waa jaa ngi fanaani. Man maa leen di kon calme leen, ngeen gérer affaire bi, commencé fanaani.
Ñëpp ngi fanaani.
Ba ñu màggali ba ñëw.
Wooy Ndoy, wàccal ba Ndoy wàcc nga. Oh, temps bi jeex na, Ndoy.
Xam ne ñu ngi gérer ndaw si.
Oui ma.
La tant que ñuy màggali.
Bañ bàyyi.
Man nee naa kenn ki sax naa nag ma màggali.
Garaaw ba Ndoy bàyyil noonu. Ndoy bàyyil noonu.
Est-ce que amul ñeneen ñu ko takk?
Ndoy Wuy sama Ndoy, ciao, au revoir.
ñu dul ñaar? Kon boo màggal.
Boo màggal.
Ecobank la.